Dikkati naa li am ci réew mi ci temps day maar day taali. Tribune yéen kaay naan man maa la koy xibaar. 425 ci milliards loolu nu ñaabar ñaabari dem lépp ko ci suuf, bal tàkkul sagar xeeñul kenn yëgul. Yéen kaay bi dee média bi naan man Financial Times moo daal di xam le ni ab bor boo xam ne dette secrète la gouvernement gu Sénégal ci temps nag. Yéen kaay bi naan man insistel ci temps ñoo dem daal di lebi ndànk yoo temp temp ndànk kenn yëgul, lebi xaalis bi bitim réew. Tribune naan man la ma ca jaaxal mooy lan moo tax moom ministère des finances communiqué wul ci bor bi nga xam ne lebi nañ ko. Professeur Mamadou Bassirou Kébé ma nga naan tuuma yu dette cachée nu ñaabar ñaabari woon jógee fi mu ne tàbbi nañ ci lebi goo xam ne ab secret la ci suuf, wane ni kon ñi ngi ci bato goo xam ne suux na daal ci digg géej. Ma naan ko gën géej, mu ne ma xam wax bu yegg ñooñoo ko moom. Xamal ni daal Sénégal daal ab koomam mi ngi ñu làq ci bato, te bato ba daal soo moytuwul tàbbi na digg géej. Yéen kaay bi dee média bi naan maan sa ñaari loxo sa bopp, su la neexee yuuxu, su la neexee xam ne daal bor bu nu nëbb am na ci réew mi, te terme yu contrat bi nga xam ne xaatim nañ ko ki nga xam ne moonu lebal loolu lépp nag Sénégal waxu ci lenn FMI. Manaan yéen kaay bi dee média bi lii mbaa do ab dette cachée. Thierno Alassane Sall naan maan ma ñëw, ndax nag parlementaire yi fi mu toll nii ñoom laay waxala, maa ngi leen di xamal naan leen nan jël seeni responsabilité ci lii. E kumba am nday, kumba amul nday mënta am ci bii problème. Ah, dette cachée ak dette secret ci am, bor bu ñu nëbb daal bor bu ñu nëbb la, opération la goo xam ne dañu koo def ci suuf, te lii wane ni sunu koom daal mi ngi ci guddi goo xam ne bër setagul. Député bii di Abdou Mbow di interpellé Ousmane Sonko directement, naan kon kaay yee yàbbi wax ci jafe-jafe gii, lii mooy dëgg. Le Quotidien, Le Quotidien naan man Macky Sall am na dette cachée, Ousmane Sonko am na dette cachée. Financial Times moo ko daal di xamle. Ñun sunum réew di réewum Sénégal lebi na 422 ci ay milliards. Ma nga naan man teg naa 500 million dolli ko ca ñaari institution financière ca Abu Dhabi leen ko lebee. Thierno Alassane Sall ak Chérif Salif Sy ña nga amul njàqare nag ci opération bi fa mu nar a mujjee. Laas yéene kaay naan man la am te des daal moom moo di beneenuk dette cachée, te beneenuk dette cachée googee mi ngi tegu suñu diggu loxo, beneenuk bor boo xam ne Sénégal ñaabar ñaabari na daal di koy lebi ndànk. Financial Times nag accablé nag régime bu Ousmane Sonko bi. Les Échos yéene kaay naan man neexut a gëma, waaye lii mooy dëgg nag. Sénégal yoot na yoot yoot ndànk daal di lebi 650 millions d'euros. Yéene kaay baa nga naan man AFC ak First Abu Dhabi Bank ñii ñoo lebal réewum Sénégal, te ñaari bor la, benn bi 350 millions d'euros la, beneen bi 300 ci millions d'euros. Te bu nu ñaabar ñaabariwul fay fii ak 2028, ay pénalité financière yoo xam ni maar di taali mën a tegu sunu ndodd. Abdou Mbow naan ab bombe à retardement la de, ab gëléem la goo xam ne fi mu ne xeeñ na xun, ñëpp jot nañ seen wàll. Ma nga naan nanu leeral mbir mi, ndax comme yéeg na ba ca kaw ñëpp jot ca, na ñëpp tolloo ca xibaar ba rek. Thierno Alassane Sall soupçonné nag ab dette cachée gu yees goo xam ne ñaabar ñaabar nañ ko nag tër ko ci digg réewum Sénégal. Ministre bi moom patt la maye ci mbir mi. FMI xam le ni kenn informé wu ko. L'Observateur naan man dette cachée la doon wax ci jamonoy Macky Sall, fi mu toll nii ci jamonoy Ousmane Sonko dette secrète la ñuy wax. 650 millions d'euros di 430 ci ay milliards, lii la ñu daal di leb ndànk ci suuf ci réewum Sénégal, nëbbu ko, kenn waxu ko. Financial Times moo ko daal di ne tàyyi xamle ko. Te yéene kaay bi naan maan yenn ci banque régionale yoo xam ne yu Sénégal, yu Côte d'Ivoire ak yu Togo yi nga xam ni nag ñoo daal di facilité TRS. Yéene kaay bi naan maan soo moytuwul daal dinañ wiccax seen loxo. Ah, ma naan kon dóor ca këm fan mu naan ma xam, en tout cas wiccax loxo daal gis naa ko. Source naan maan loo ci man ci dégg sunu loxo ci boppam lan ne ñàpp ci biir swap si ña nga xam ne nag ay prêteur privilégié yu marché yi la, dañ leen a beddi ca mai 2025. Am na accord goo xam ne xaatimoon nañ ko ak AFC, taxoon Sénégal mobilisé lu toll ci 350 ci ay euro. Tey jii nag condition ya sale na, saf na sàpp ci réewum Sénégal, ndax suñu digg ak First Abu Dhabi Bank ba ci juin 300 millions d'euros lebal nañu ko, te loolee ne dañu ko échanger ak 400 millions d'euros d'obligation. FMI nag bañ koy xibaar fekk na bal ba tàkk na ba nuppi, te ña nga wax sax waa Financial Times naan leen condition yu swap si yëgalun leen ko, kon na keccet leen ca. Léegi nag coow li moom moo di e borug réewum Sénégal ma nga yéeg-yéeg goo xam ne loxo mën naa dar gémmiñ. Fi mu ne ëpp na 40 milliards de dollars, lépp kon 150 ci téeméer boo jël sunu PIB. Clause ma ni la bari na risque yoo xam ne am na ca ngir sunu réew, pénalité yi nga xam ne sunu réew war na ko ca fay bari na. Boobaak léegi ma ni la ñu def ko ci suuf, kenn waxul. Le Point ak ci naan maan en tout cas scandale la goo xam ne ña nga ca ñaabar ñaabari war caa tàbbi te rëy na de. Bor bii nga xam ne dem nañ lépp ko ndànk ci suuf, bal tàkkul sagar xeeñul. Le Point ak ci naan maan rëy na rëy goo xam ne maar day taal yi. Babaay dara ci critique yéene kaay naan maan dafa am waxtu woo xam ne ci communication politique day seey ba mel ni glace goo xam ne teg nga ko ca naaj. La ko waral moom moo di mbiri ci boppam mooy ñëw xët la tàppit rapide dabit booy geesu sax ma ni la di yem ci mbir mi daal di noppi mel ni muuma doo ko tey. Te fii la ñu toll ci réew mi tey jii ma ni la Financial Times li mu xamle te New York Times pindaat ko. Nekkul ab xibaar boo xam ne dañ koo war a wékk ci koom képp de. Séisme la, ab réew mu yëngu la, te yëngu-yëngu gi mani la crédibilité réewum Sénégal, rawatina état bi ci boppam la daal di laalee tension. Dakar Times naan maan en tout cas ca ba ñu weesu muy dette cachée bi nga xam ne amoon na ci jamonoy Macky Sall, Sénégal ma nga ca nekk ci guddi goo xam ne bët setagul, ndax nag lu nu dal ci temps bor boobee jural nañu ko. Tribune yéen kaay mel ni ku naan koon ma fu nu jëm, ndax am na beneenu dette cachée goo xam ne tàbbiwaat nañ ci mar day taal yi. Yéen kaay bi des média bi naan maan 2 at yi nga xam ne duo président Diomaye ak Ousmane Sonko def nañ ko ci combaxtal ndawu nguur gi, mar day taali rek déception la ci gaa yi am, yaakaar gu yankeeku nga mën koo liir ci kanam yaa tuuma maa ku ko wax ak ku ko waxul. Yéen kaay baa nga naan maan ndaw yi seen yaakaar tas na, baykat yi seen yaakaar tas na, étudiants yi seen yaakaar tas na, jàngalekat yi seen yaakaar tas na, ñay faj seen yaakaar tas na, marchand ambulant yi seen yaakaar tas na, ñi nga xam ne ñoom la ñuy attee ci réew mi seen yaakaar tas na, ba ci kilifa diine yi ci réew mi seen yaakaar tas na. Ñoom ñépp ma ni la 2 at yii France daal di xidéem, yaakaar gu tas lañ ci mën a nemmeeku. Amul secteur goo xam ne ci 2 at yi mën ngaa làmb ne mi ngi dox ci réewum Sénégal. Réforme yoo xam ne digoon nañu ko ci indépendance de la justice, France daal di xidéem, kenn xamul fu mu toll. Nee woon nañu dañuy renforcer indépendance ak dooley procureur ak juge yi, France ci digge la tollu woon ca layam ba tey. Booba nag baykat ya, enseignant ya, étudiant ya ak fajkat ya ña nga mere nguur gi ba maar day taali, takku ba dëgër, jaamaarloo nguur gi ni xam leen defante daal moo des seen digganteeg ñoom. Le Soleil yéene kaay naan maan diggante ambition yoo xam ne mi ngi fi, maanaam bëgg-bëgg gi daal jógu fi, waaye ay barrage di contrainte moo am ba tax mu mënuñoo séqi jéego yeggal ko fa nu jëm. En tout cas Pastef fa mu jugee fa mu yegg si tey, yoon wi sori woon na, mitti woon na, waaye yegg si nañ. Transition goo xam ne ñu ngi koy tabax, société civile ni foofu la réewum Sénégal tollu diggante engagement ak perspective ci wàllu réforme. Yéene kaay bi naan maan mën ngaa jàpp ne daal Sénégal ci temps foofu la toll. L'Enquête quotidien naan maan 2 atu président Diomaye mandat la boo xam ne mandat ak problème la, diggante bor boo xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle, xëccoo nga xam ne am na ci combaxtal ndawu nguur gi ëllëg ci wàllu politique goo xam ne dara wóorugu ca. Lii nag ma ngay saax-saaxee régime bi ba maar de Italie. Yàggoon na mu nekkoon ci ginnaaw premier ministre, tey président Diomaye ni fàng ci kanam affiché wu jël nguur gi nag téyel ko boppam. Yéene kaay bi naan maan mani la wàllu koomu réewum Sénégal fi mu ne metti na de, waaye réforme yi nga xam ne ñi ngi koy teg mat naa tàccu de. Vox Pop naan maan 2 atu nguur gi maa la cay ñëwal. Économiste bii di may sa baabu ma nga naan Sénégal daal lu mu tartar, jàpp leen ni réew mi ba tey mi ngi am, réew maa ngi ni copp taxaw. Mbaalo ja ci am naan syndicaliste yi daal gisuñu loolu, seenug liberté ak seen acquis sociaux. Lii la ñu tàmbalee football ñàkk koo gëm. Badara Puy, cadre bu Pastef, ma nga naan président Diomaye day ma ngay teg ay jéego yoo xam ne maar day taali. Lii neex na de ci gouvernance goo xam ne gu sobre la ñu teg ko ci performance. Alioune Badara Sarr Pastef ma nga naan lii xeeñ neex na ci réew mi, liyey dëgg, lii xeeñ neex na. Les Échos yéene kaay naan man maire Abbas Fall mi ngi xam le ni ci digg Ndakaaru dees na fi taxawal du yàgg ab hôpital boo xam ne 12 milliards lañ koy defaree, di hôpital bi gën a mag ci digg Ndakaaru. Source a naan kon engagé nañ ay réforme dëgg la, waaye résultat yi ci boppam doy na waar daal. Walf Quotidien naan maan 2 at daal am nañ ko ci bopp nguur gi, 2 at yoo xam ne ña ngay daw ci ginnaaw koom gi ba maar day taali. L'évidence yéene kaay jox kàddu waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar, ñu ne saraax ci géem bi wax ci 2 at ci gouvernance gi. Moussa Niang naan naxee mbaay goo xam ni Sénégal mu see tàbbi moo am nax nit ñi lambeer loo xeli ba jot ci nguur gi. Li am 2 at yoo xam ne gouvernance su scandale képp nag moo am ci réew mi. Le Dakar waa naan man en tout cas Gëm Sa Bopp les jàmbaar ña ngay defub analyse goo xam ne doy na waar ci gouvernance président Diomaye Ousmane Sonko, te ña nga naan na ab rupture la nu digoon war nañ ko tàbbal ko géej yàgg na. Tribune yéene kaay jox kàddu Pape Ibrahima Senghor, président bu Kaolack bi gën bokk it ci coalition Diomaye président, ma nga naan 2 at gannaaw bi nga xam ne jox na nu nguur gi, ñi ngi tabax Sénégal goo xam ne Sénégal gu yees la, Sénégal goo xam ne ëllëg daal buñ ca noppee ku ne dina ci gis boppam te ku ne dina ni thank you. Pape Ibrahima naan lii moo am te ci la ñuy tàbbi. Le Point Actu naan man en attendant tàbbi gi ndax neex naam neexul, laaj daal samp na ci, ndax nag bourse familiale yi nga xam ne ab communiqué bu Délégation générale protection sociale ak solidarité nationale xamle woon na ni 19 ci weeru mars bii des na ko tàmbalee fay. Yéen kaay bi naan man furaas daal di xidéem, kenn jotul, virement amul, waaye geneenu njàqare juddu na ca. Yéen kaay bi naan man laaj nañu ñan ñoo war a jot koppar gi furaas, waxuñu ñu ba tey ñan ñooy bénéficiaire xaalis bii. Waa Grand Place naan man coow dina juddooti de. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki tey ma nga jëm ca Espagne. Ñaar ci scandale yoo xam ne lëkkale na Sénégal ak Espagne diggante ASER ak Intermac. Mbaadu nag nganuk président gii dafa nar a suli dëgg gi. Banque bu Santander moom ma ngay sàkku ci ASER 37 ci milliards. Coowal Intermac ba ak surfacturation nga xam ne indil na njàqare ministre Mabouba Diagne. Yéene kaay bi naan maan mbaadu nag Seydou Kane lañ bëggoon def ba yub sarax bi. L'Observateur naan maan booba Mame Matar Gueye Jamra, justice ma ngi ko teg gët moom it ba maar de Italie. Enquêteur yu sûreté urbaine yi ñoo bëgg nag Mame Matar ñëw wax leen lan la yor. Tension Yaa nga teg pressing Mame Matar Gueye ba maar day taali naan kon andil la nga yor. Le Peuple Quotidien naan man waxtu woowu masali daal la nu cambriolé, cambriolage goo xam ne doy na waar. 700 million xayma nañ ko ci perte. Juróom nga daal la ñu sàcc ba maar day taali. Rassemblement bu liggéeykatu réewum Sénégal naan nan ci ubbi enquête moo gën. Tribune Sport naan man neel saraax ci mana ma ñëwal la ci combat royal Sa Thiès xarañ loo. Sa Thiès nag ma ngay avertir Modou Lo, ma nga naan kon bés bu ñu croisante ca la combat bi di jeex, ndax maa la mën ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.